مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من علي بخدمة الرسول.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi, ñu ngi leen nuyu te di leen ziyaar, di leen nuyu ci nuyoo lislaam bi gën a tedd, muy asalaamualeykum wa rahmatullah. Kon yéen a ngi ci daaray Touba Daarul Karim Longoor ak seen mbokk Baye Dame Mbaye Longoor. Ñu nekk daara joo xam ne nii daaray Sëriñ Touba la. Li tax ñu sos ko mooy liggéeyal Sëriñ Touba dong ci tasaare am njàngaleem ak yare. Comme ni ko Sëriñ Saliou doon fàttale, Sëriñ Touba ci mujj gi képp ku ko mas a jox sa doom danaan la boo demee na nga ko jàngal, na nga ko yar te liggéeyloo ko. Ñett yooyu dafa tënk ni ñu war a former doomu aadama. Muy gone buñ la ko joxee, jàngal ko. Yar bi mooy la nga koy jàngal nga fexe mu jëfe ko. Ñetteel bi mooy nga di ko liggéeyloo ngir génn ci moom ak tayel ba jikko yi nga xam ne làmboon ak ci biir liggéey bi nga mën koo xam ba dindi ko. Te Sëñ Tuubaa nii dong la doon yare. Pas-pas boobu nag lañ am ci daara ji, muy daara joo xam ne nii xam-xam lañ fiy jàngale, muy xam-xamu diine. Waaye nag nu dëppook jamono tamit danañ ko ci bàyyi xel. Nga xam ne gone yi fi nekk, comme ni ñuy jàngi téere yépp danañ ko jàng, téere xam-xam yépp incha allah ñu leen koy firil, di leen wax maanaami. Waaye nag am na yeneen téere yu guddi yoo xam ne nii dañ leen ko jàngal ci wolof kese, nga xam ne lu bari ci xam-xam danañ ko am te duñ fa àggagul. Ndax ginnaaw jamono dafa xat, ay jigéen a ngi ci ñoo xam ne nii ni leen Yàlla binde seenum njàng yeex gënu ca, li ñu war a xam teel koo xam. Bokk na ci programme yooyu téere bi ñuy wax Silkul Jawaahir, muy téere boo xam Sëriñ Tuubaa lim ci jàngale ñëpp a ko war a xam, te bëri ñoo xam sax xamuñ ne def na ko. Jàngale na ci wàllu àdduna, jàngale ci nit ki bu deewee ba kere ñu koy àtte diggante boobu la fay xew ak bu yowmal xiyaamee la fay xew. Loolu lépp jàngale xale yi nag ñu fas yéene leen ko wax ci ay wolof kese lañ leen koy jàngal. Buñ ko enregistré jox leen ñoom ñëpp diglu, saa buñ ñëwee ñu laajaat leen ko, nga xam ne mën nañoo xam li ci téere bi lépp te duñ ko jàng goon. Noonu lañ bëgg a def ak ñoom ci yeneen téere yëpp incha allah. Téere yi njot a toll nag ni ko mag ñëpp daa defee, ni ko sëriñ bi daa defee, dañ koy mokkal di ko tari. Moo tax danañ fi gaaral, xam na waxtu wi du fi xaj, ay xale yoo xam muy góor ak jigéen jukki dara ci Tasawudu Sixaar ñu tari ko wala indi lenn ñu firi ko. Waaye xissa yi tamit bari na yuñ leen ci nettali, jàngal leen ko ci Silkul Jawaahir. Dañ ci tànn ay nit woo leen ñu gaaral xissa yooyu ci làmmiñ wu leer naññ ba nit ñi man cee jariñoo. Waaye nag muy daara joo xam ne nii Sëñ Tuubaa dong lañ ciy liggéeyal, ndax yar ak jàngale mooy li nga xam ne boo ci nekkee wóor na la li Sëñ Tuubaa bëgg yaa nga ca. Loolu amul naa table. Bu dee la neen man ngay dàkk ak bëggam naan ah mën naa am lii, mën naa ceem ngërëmul Sëñ Tuubaa wala déet, waaye bu dee yar ak jàngale moom ngërëmul Sëñ Tuubaa dong nga ca ne. Ndax daana wax ne li ma gën a bëgg mooy ku ma nekkal sama dëkk bi di ma jàngaleel ak a yare. Képp ku ca nekk ma nekk ci sa poos, mooy ma nekk sa jiba sax la daa wax, loo bëgg am ko. Jële naa ci ku ma doy mu ne Sëriñ Saaliw mujj gi bi daara yi méttee lool comme ni mu dalee ñëpp rek, demoon na ba bëgg a yeewi jàngalekat yëpp ndax targum tar, ndax jamono na méttee woon. Mu am pas-pas daal bu xëyee daara yi yëpp la yor, fenn fu ne ña fa nekkoon mu yeewi leen. Ba mu xëyee jaar njaareem, gaal yi leen sëñ bi bàyyiloon Mu ubbi rek yam ci benn leetar bu sëñ bi wax ne li ma gënoon a bëgg mooy di jàngale, di yare, waaye tubaab yi gàllankoor ma ba mënuma ko. Waaye képp ku ma ci nekkal, li war ci yow xam naa ko, te xam naa ne war na ma adduna ak àllaaxira, te danaa ko warlu. Loolu nag Pastef la laaj. Moo tax daara ji duñ fi fay ko dara. Xale yi sax seeni téere li ñu aayoo lépp ñoo leen koy jëndal ngir liggéeyal ko sëriñ bi. Waaye nag képp koo xam ne ni bëgg ngaa jàng xam-xam ak foo man di ne ci Sénégal, boo ñëwee fii dañ la ko jàngal ngir jëmmi Yàlla ak liggéeyal ko sëriñ bi, fayikuñ ci dara. Xam-xam yi ñu jàng ci réew mi yépp ci wàllu fiqh, wàllu tasawuf, wàllu tawxiid, wàllu dégg arab ak nuñ koy làkke ngir mën a xam nan la ñuy fireek alxuraan ak yeneen yépp dañ ko fi jàngale. Li tax ñuy def lii nag, sëriñ bi dafa yeesal, même am njàngale da koo yeesal. Du ne ñi daa ñëw ñëpp da leen di tëralal ay téere di leen firil, déedéet. Am na ñoo xam ne wees nañ jàng, day ñëw di leen tombal wala muy wax ñuy dégg. Xam-xam li am solo mooy nanga ko am, waaye du ne ñëpp ñoo bokk nañ koy sàkko, loolu amul. Loolu nag ñi ngi koy dugal ci daara ji. Waaye daara ji tamit li ko samp mooy jàngale diine ak xam-xam. Waaye teewul Yàlla baaxe nañu niñ jànge diine noonu lañ jànge mbindum càmmoñ mi, muy li ñuy wax français. Cursus normal bi ci ñëpp def lañ ci def ba am bac, génn France dem jàngi. Yàlla baaxe ñu ba français ak anglais ak arabe même niveau lañ ci am, ni ñu làkke wolof lañ koy làkke, noonu lañ ko xamee. Moo tax bokk na ci programme yi gone yi ñu leen di tàggat ci français ak ci anglais, waaye nag ci tàggatin woo xam dañuy mel ne kuy jàng majalis, nga xam ne dañuy amaale barke, waaye cosaane ga dafay des ak yeneen naal yoo xam ne nii am nañ ko. Daara ji tamit am na lu mu boole, mooy am na ñoo xam ne nii dégguñu wolof ci ay français ak anglais yoo xam ne ñu ngi leen di jàngal à distance, waaye lañ bëgg dëgg bu sottee danañ mën a ñëw fii di fi gëstu, donte am na ñu fi ñëw di fi gëstu ci ñoom. Am na bis yi ñu leen sàkkal yoo xam ne nii ci application yi la ñuy jaare di leen jàngal, te ñoom ñi ngi sori. Am ñoo xam ci ñun lañ fere ijji, am ñoo xam ñi ngi jàng diine, Jawhar Nafis lañ leen di jàngal jaaree ko ci anglais. Fi mu ne nii ñi ngi toll ci baabu nawaaxidul wudu yi firi njàpp. Kon lii rek mooy liggéey bi. Nekk giñ nekk fii firiwul ne ñii dong lañ jàngal, ñii ñu jàngal ci àdduna bi bëri nañ lool ñoo xam ne à distance lañ jàngal. Njàngal nii dong la, képp ku ko bëgg boo ñëwee ñu jàngal ngir jëm Yàlla, liggéeyal ko sëriñ bi. Kon nag ci xale yooyu ki ñuy njëkk a woo mooy soxna Faat Ndaak Saw, mu ñëw leeral ñu ab buntu ci silkul jawaahir. Kon soxna Faat Ndaak moom lim ñuy leeral mooy bi Seydina Muusa demee ca bëtu ndox ba.
Jële nañ ci téere Sëriñ Tuubaa bi mu tudd Silkul Jawaahir fi Axbaari Saraahi. Jële nañ ci benn téere bu tedd bu tudd Atibrul Masbu. Jële nañ ci benn nit Yàlla bu tudd Imaam Xasaali. Sidna wax na Imaam Xasaali wax na Sidna Muusa daa nekkoon ci benn doj bu naan doju tuur, daan fa jaam Yàlla, daan ne Yàlla dama bëgg nga won ma sa kiimaan ak ni ngay joxe kenn ku nekk àqaam. Mu ne ko yow Muusa danga mënoo muñ te danga naqari deret te tàng. Mu ne ko soo ma defalee tawfiix dinaa muñ. Mu ne ko demal ci bëtu ndox sàngam nga taxaw nga làqatu, boo demee di nga gis samay kiimaan. Mu dem ci bëtu ndox sàngam làqatu fa, mu taxaw gis fa benn waaju wàcc ci fas naan jàpp tekk ci ndigg li mbuus gu def 1000 diinaar julli, fàtte fa mbuus ga daal dem. Am benn waxambaane bu ñëw fa mbuus ga daal di dem. Benn paaba màgget ñëw jàpp julli, kooko xel ma dem sana fàtte na fa mbuus ga. Mu daal di dëppaat daal di ne paaba ci barab bi ci waxtu wi fii laa fàtte sama mbuus gu def 1000 diinaar. Paaba ne ko man gumba lu may dayee sa mbuus, gisuma sa mbuus ba koy jël. Mu daal di dindi jaasi daat koy gor mu dee. Sidna Muusa daan ne yow Yàlla muñ naa ba muñ, waaye lii nu mën a nekk. Jibril daal di wàcc daan ne ko sa borom nee na xam na lu kenn xamul, xam na loo xamul, ñi kenn ku nekk àqaam nga jël. Xale bi bàyyi xale bi moo doon liggéey ki war fas wi, fayu ko lim ko waroon a fay moo nekk ci mbuus gi. Gumba gi avant muy gumba moo rayoon bàyyi ki war fas wi, ku nekk sa àqaam nga jël.
Kon soxna Fatou Ndack lii muy nettali liñ ci mën a jàngi ginnaaw buñ ko leeralaatee mooy Seydina Muusa dane woon suñ boroom dama bëgg nga wan ma kiimaan, dama bëgg nga wan ma kiimaan, dama bëgg nga wan ma ni ngay joxee kenn ku ne àqaam. Mu ne ko demal fee nga nëbbutu da nga gis kiimaan. Nee na ba mu fa demee mu gis benn waay bu waru fas daa di wàcc ci dex gi, daa di naan jàpp. Bi mu paree nag fekk ndigg li fas na ci 1000 dinaar. 1000 dinaar nag jamono ji xaalis bu du jeex la, ndax 20 dinaar rek daanaka mat na 4 millions ci jamono ji may wax ak yow. Léegi mu fecc mbuus gi fàtte ko fa. Bi mu demee tuuti benn waxambaane ñëw daa di naan dem. Mu toog tuuti benn gumba daa di ñëw naan jàpp di julli. Waa ji fàttaliku ne fàtte na fi mbuus ga. Bi mu ñëwee ne yow gumba gi ana li ma fàtte jamono jii laa ko fàtte ci waxtu wii ci barab bii ana mu ne ko yow man li ngay wax lu mu man gumba laa di nu ma koy gise ba koy jël. Waa ji mer rek bocc jees yi daal di koy rey. Moussa ne ko nag sama borom na wax dëgg Yàlla sama muñ jeex na mënatuma muñ kat nag lii nu mën a amee yow kii jëlu ko nga bàyyi ko mu koy rey. Bi mu waxee loolu rek Seydina Jibril daal di wàcc ne ko sa borom nee na moom kat moo xam kumpa yi kenn ku ne àqaam la jël, ndax xale bii kat xale bii baayam moo doon liggéeyloo waa ji moo ko doon liggéeyloo fayu ko nag lii mu fàtte fii la ko waroon a fay moom la xale bi jël, ndax xale bi mu ñëwee naan daa jël mbuus gi dem. Mu ne ko gumba gii tamit avant muy gumba moo reyoon bàyyi ki waroon fas wi, waa ji daa fayu dong. Mu ne ko nag man maa xam kumpa yi kenn ku ne sa àqal, kon loo gis rek am na lu ko waral waaye da ngaa xamul. Kon soxna Fatou Ndack ñu ngi lay sant, jànge nañ ci lu bari, xam ne loo gis loo xamul rek maanu ca am na lu ko waral. Jërëjëf.
Mafatihal bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi alladi manna alayya bi xidmati rasul.